Aywa, Cheikh Biya Ngoné, ma amaat mbégte ñu tàmbalee ko ak L'Observateur, yéenekaay yi ak la ñu xëyee.
Nañu xëyee Fati, bokk na lu soxal violence électorale, ñenn ci ñoo xamante ni itam daañu ci gaañu wala bokk ñu daal di ci yàqule. L'Observateur lu nu mel rek daal di xëy fësal, mënees ko liir foofee. Sànn nañ tey doj itam boo xamante ni dees na ko ci nemmeeku. Amadou Ba, Diomaye ak itam Khalifa Ababacar Sall, ñoom nag waxtaane nañu bu baax a baax lu soxal wàllu koppar yi fii ci réew bu Sénégal. Ñenn itam ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàll wi, indi nañ ci ay leeral bu baax a baax. Immersion dans la garde rapprochée du PUR, ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi rek daal di artu wala boog càmm li nga xam ne moom moo di kaaraange ki nga xam ne moom moo di candidat bi. Jàppal ne gendarmerie itam sóob na ci loxoom, ndax itam ni kii démb sant na leen ñu daal di dindi li nga xam ne rek moom moo di seen casquette ñi sol te mu am couleur gendarmerie. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay. Ñu waxtaanee Kaye Ramadan di kat na ci jafe-jafe yi nga xam ne ñenn ci ay soxna yoo xamante ni dañuy muuru, lenn ci loo xamante ni itam dañu koy dégg ci askan wi ak itam askan woowee bët yi ñu leen di xoolee. Ñu waxtaanee interview bi nga xam ne suñu ay naataango yu L'Observateur seq nañu ko ak Saneex, moom itam waxtaan ak li nga xam ne moom moo ko metti wàllu théâtre itam, ñi nga xam ne ñoom ñoo di xalab la mu xam le moom moo di nañu toog am ak nëgëndiku. Lu ñeel wàllu làmb itam dikkaat na ci diggante Modou Lo ak itam Siteu. Modou Lo li mu rawee li nga xam ne nag moom moo di Siteu mu ñeel aw écart. L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Muy Enquête ba tey ak campagne.
Mbooloo mooy doole la rek daal di dippee lu ni mel. Bëri na itam ci ñoo xamante ni ñu ngi far ak Amadou Ba ci li jamono, ñu ngi koy jàppal tànk bu baax a baax mu soxal coalition Benno Bokk Yaakaar. Gis nga ay ñoñam moom Amadou Ba ci ginnaawam, ñu rek fas yéene koo gunge ci jonganteeg palub njiitum réew mi.
Le Quotidien.
PDS à l'heure du choix, maanaam tànnañ teef bi nga xam ne PDS war na koo amal. Moom Karim Meïssa Wade yëkkati na ay kàddu ne faaw ñu déglu ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu réew ba woon, baayam bi moom maître Abdoulaye Wade, mu daal di joxe li nga xam ne moom moo di tegtal li.
Le Soleil.
Le Soleil dikkaat bu baax a baax ci campagne électorale jëm ci présidentielle yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di candidat yi, ku ci nekk ci ñoom yaa ngi yëkkati ay kàddu ndénkaane yoo xamante ni yaa ngi koy amal ngir rek daal di dagaan li nga xam ne moom moo di baatu askan wi. Ci kanam tuuti daañu ñëw ana lan la Pape Djibril Fall yëkkati, Thierno Alassane Sall, El Hadj Malick Gakou, Boubacar Camara ak itam ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye.
Ñu ñëm ci Libération.
Libération ñoom la rek daal di xëy fësal li nga xam ne moom moo di seeni ay kaddu, waaye jàppale neen ci loo xamante ni itam daal nañ koy nemmeeku ci lu soxal wàllug yoon. Ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi leen doon toppee ci mbiruk bus ba ñu taaloon ca diwaan bu Yaraax, bàyyi nañu leen. Commandant yu Pastef ak itam li nga xam ne moom moo di force spéciale yi, ñoom ñëpp bàyyi nañ leen ñu daal di ñibbi fa nga xam ne moom moo di seen ak makkaan. Ak itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo amaloon sànni xeer gi wala boog lakk-lakk ya nga xam ne moom moo amoon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Aywa, ñu jàll ci La Tribune.
Of nag la xëyee, mu di nag xeex lu soxal wàllu mbuxum fii ci réew bu Sénégal. Ana lan moo tax ba tey ñuy daagu ci wàll wi, baraluñu ko benn yoon? Lu ni mel mënees ko liir ci li nga xam ne moom moo di Tribune.
Walf Quotidien.
Inondation yi ci banlieue bu Ndakaaru, moom Déthié Fall la mu xamle moom moo di nag bu ñu ko dénkee réew bi, ay coppite na ci am bu baax a baax, ndax itam askan wi dootuñu dund lu métti li nga xam ne nag dañu koy dund ci wàllug mbënn mi. Soutien au candidat de Benno Karim Wade poussé vers Amadou Ba, lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay.
Aywa, ñu jàll ci Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci loi d'amnistie mi nga xam ne mi ngi wëy ba tey di defi FM, ndax itam am na ñenn ci ñoom ñoo xamante ni daal nañ leen di bàyyi ñu ñibbi ci seen ak njaboot. Campagne électorale bi itam dikkaat na ci ak itam xarante wi nga xam ne moom la ñu ci nemmeeku ci la jamono. Jàppal ne candidat itam ku ci nekk ci ñoom yaa ngi yëkkati ay kaddu, sa morom itam mi ngi tontu. Loolee nekk ci menu bi, Fati.
Bés bi Le Jour.
Moi président, campagne électorale mot pour mot la rek daal di dippee lu ni mel, waaye jàppal ne mooy dafa rek daal di wute MOTS ak itam MAOUX la rek daal di dippee lu ni mel. Gis nañ ci itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di candidat yi, moom njiit pour réew mi mi nga xam ne noppi na ngir rek daal di jàppal tànk ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Programme environnemental itam dikkaat nañu ci bu baax a baax.
Ñu dem ci L'As.
L'As dikkaat ba tey ci lu soxal application wu pacte par le président élu.
Lu ni mel rek daal di xëy fësal. Sursaut citoyen titille les candidats. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéene kaay. Candidat itam ku ci mel ni Anta Babacar Ngom ak itam Déthié Fall, Ali Mamadou Dia ak itam Ndaamal Kajoor, nemmeeku nañ leen foofee.
Vox Pop.
Vox Pop, ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba yëkkati na ay kaddu jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ak itam Bassirou Diomaye Faye. Ci yooyu jamono itam Bassirou Diomaye Faye moom daal dinay tontu Amadou Ba ndax 15 at yoo xamante ni am na ko ci impôt ak domaine, ay loxoom dafa set wecc, kenn mësu koo tudd ci li nga xam ne moom moo di aw mbuxum.
Source A.
Source A dikkaat ba tey ak itam candidat yi, ku ci nekk ci itam ci ñoom kaddu yi nga xam ne daal di nga koy yëkkati mu ñeel ay diggé jëm ci askanu Sénégal.
Le Témoin ak Amadou Ba ak Déthié Fall.
Amadou Ba ak Déthié Fall, ku ci nekk itam di yëkkati li nga xam ne moom moo di ay kaddu. Jàppal ne itam bu ñu sukkandikoo ci directoire bu campagne bu Amadou Ba, la mu xam ne moom moo di nag ñoom daañu gagné ci premier tour.
Ñu dem ci Sud Quotidien.
Njiit bu réew bu Sénégal ak itam ñi yëngu ci wàllu tasum xibaar, li nga xam ne itam daal dina leen koy baal mu soxal itam tàndarma daanaka bu mu leen rek daal di jox lu toll ci 40 milliards yoo xamante ni moom njiit mu réew mi daal dina koy neenal, maanaam daal dina koy effacé, mu soxal redevance mensuelle yu média audiovisuel itam nga xam ne tënkoon nañu ko ci 1 million à 500 000 francs CFA. Loolu lépp daal dina koy baal ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàll wi. Mu ngi leen doon dalal fa nga xam ne moom moo di ca Palais de la République.
Tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record, stage à Amiens, 29 Lions présent, Diallo ak itam Seck, ñoom rek ñoom ñoo rek daal di wute ni ki démb. Ñu waxtaanee wàllu football ba tey ak itam Ligue 1, Malick Daf, coach bu Jaraaf, moom nag dafa ne gagné ci deretam la nekk. Tëngéej FC itam Cheikh Gueye mi ngi rek daal di baalu jëm ci Jaraaf. Lu ni mel la ñu mën a nemmeeku ak itam sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal moom Aliou Cissé mi ngi ca wet ga. Wàllu tàggat yaram itam ba tey ak itam li nga xam ne moom moo di wàllu làmb, Modou Lo la xëy fësal ay kàddoom, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 12 bu Record.
Aywa, Stade yéenekaay.
Stade yéenekaay dikkaat bu baax a baax ak itam gaynde yi la ñuy waajal, 29 ci ñoom itam daal di teew foofee ngir rek daal di waajal match amicaux yi faati.
Ñu jeexale ak sunu lamb.
Sunu lamb ak itam li nga xam ne moom moo di contre Sa Thiès ak itam Ama Baldé, Eumeu et Gris, mieux que Balla Gaye 2. Laaj la woo xamante ni itam suñu ay naataangoo yu sunu làmb daal dinañ koy samp. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom la yéen kaay yi xëy fësal bés ni ki tey, lan lañ fas yéene waxtaanee ci jotaay wi ak itam ban yéen kaay lañ ciy fësal.
Te ngaa dem Le Quotidien ñu xool.
Ayca.
Demal Le Quotidien. Jërëjëf, merci beaucoup Cheikh Biya Ngoné. Moom la ñu àndal ci yéen kaay ak la ñu xëyee léegi-léegi nga fekk suñu ci plateau bi. Ñu dem ci actu commenté bi, yéen kaay yu bëri xëy nañ ci, dañuy def taxaw seet.